Futurs Médias, Soir d'info, comme ni leen ko rédaction bi di dégtalee ay bés bu ne, tàmbale ko altine ba ajjuma, gunge leen ci tolluwaay réew mi ak rawatina actualité que ni muy doxee. Moo tax tey jii ñu dalal kii di Ndiago Ndiaye, di présidente régionale du réseau paix et sécurité pour les femmes de l'espace CEDEAO. Ñu fas yéene waxtaanee taxawaayu jigéen ñi ci espace CEDEAO, mu nekk lu am solo. Moo tax ñu dalal madame Ndiago Ndiaye. Ñu ngi lay nuyu, maman, di la rafetlu bu baax teewaay bi tey jii fii ci télévision Futurs Médias.
Mamadou, maa ngi lay fay bu baax a baax. Di la jaajëfal également li ngeen ñu woo pour ñu sottantey xalaat ci lu jëm ci jàmm ak kaaraange ci jigéen ñu CEDEAO yi, seen taxawaay.
Am na solo, wax nga ko, jàmm ak kaaraange ci jigéen, taxawaayu jigéen ñi ci espace CEDEAO, mu nekk lu am solo. Ci tey jii ngeen tàmbali ab daanaka lël bu am solo boo xamante ni dina wéy ba fii ak ay fan ci waxtaanee, mu nekk benn atelier de planification stratégique. Lan mooy solo atelier boobu? Waaye bu ñëwaat ci kuréel gi nga xamante ne moom ngeen ëmb, yéen jigéen ñi ci espace CEDEAO, mooy lan? Kañ lañ ko créer ak kañ, yan jéego ngeen ci nekk di dox nii?
Waaw, suñu kuréel gi nag mi ngi tudd Réseau paix et sécurité pour les femmes de l'espace CEDEAO. Noonu la tudd. Mooy kuréel goo xam ni dafay saytu jàmm ak kaaraange ci jigéen ñi nga xam ni ñoo bokk ci diiwaanu CEDEAO bi. Xam nga diiwaanu CEDEAO 10 pays, 15 dëkk la woon. Mais depuis un an dañu wàññeeku. Parce que ñi ñuy wax les États du Sahel léegi, muy Mali, Niger ak Burkina, Dañu dem.
ak Burkina.
Dañu daal wax dëgg Yàlla, xëy nañu am nañu seen raison yoo xam ni mënatuñ fi toog ba dem. Donc léegi ñu nekk 10 pays ak ñaar. Mais malgré loolu woo nañ leen ci waxtaan wi. Parce que dañu comme ñoo àndoon di liggéey.
Ci tàmbali ga.
Di waaw, bokk espace bi. Te nag ñu amoon fi taxawaay bu am solo. Parce que soo fi déggee xeex bi ñu doon xeex terrorisme ak extrémisme violent, dañ ci taxawaay taxawaay bu am solo, parce que ñoom ñoo gënoon song faagaagal yi ci foofu la gënoon bari. Donc loolu ñu dooroon ba am ci ay résultats, loolu la ñu bañ mu nax saay.
Moo tax ngeen boole ci.
Moo tax ñu boole leen, nañu ñëw ñu saytu vraiment li ñu liggéey ak nan la ñuy def. Xam naa dinañ ci dellu ci waxtaan wi.
Nan li ngeen liggéey, wax nga ko, sos ngeen ko sos seen kuréel gi, ngeen ko sos depuis 2009.
Ñu ngi ko sos depuis 2009. Siège bu njëkk bi nag Abidjan la nekkoon. Après Sénégal, depuis 2017 bi ñu ma falee la ñu transféré siège bi indi ko Sénégal.
Indi ko Sénégal.
Bureau régional bi mi ngi fi. Mais dëkk yëpp ñi ma wax, 15 dëkk wala 12 dëkk ñi ñu wax, ku nekk da nga am sa antenne nationale boo xam ni yaa amee sa cëggal guy. Xëy na am na plan d'action bu ñuy teg pour ñu liggéey ci. Mais liggéey boobu da nga koy méngaleeg li nga xam ni moo méngoo ak sa dëkk, la fa am ci ay réalité, aada ak cosaan ak jàmm ak kaaraange. Voilà.
Ku wax jàmmi gox yi, jàmmi réew ci boppam, jigéen daf ci am taxawaay bu am solo. Daanaka ngeen yaatal ko ba mu wër réew yi nga xamante ni moo ngànk CEDEAO. Taxawaayu jigéen dëgg-dëgg ci doxalinu jàmm jooju ci espace CEDEAO, naka ngeen ci yëngoo?
Mais xam nga Mamadou, soo xoolee rek jigéen ci boppam, dañu naan mooy nuñ koy tuddee reen bi nga xam ni mooy téye kër. Soo xoolee rek ñun suñu kër yi, suñu quartier yi, safaan su amee nit ñi jàppante, surtout su may wax sax réewu taax taxu may wax. Mais soo demee ci dans le Sénégal des profondeurs ba léegi, dañuy vivre en grande concession familiale. Donc su fa rëq-rëq amee ci boroom kër, ñaari boroom kër, jigéen ñi ñooy taxaw saytu loolu, dem lijjanti ko. Su fekkee ni ñaari wujju aussi jàppante nañu wala ay wujju peccorgo, jigéen ñu mag ñi ñooy bàyyi ba guddi jot, ñu dem lijjanti loolu ba jàmm am. Su leen tëwee nag, ci lay sogay génn ci diggu kër gi, wala mu dem ba ci penc ma. Donc xam nga ci suñu aada ak cosaan, jigéen daf fi mës am taxawaay bu am solo. Loolu nag la ñu ni modèle boobu la ñu ni mën nañ ko indi ci espace CEDEAO bi pour ñu dugal suñu loxo ci jàmm ak kaaraange. Moo taxoon ñu teg kuréel googu bi ñu naan Réseau paix et sécurité depuis 2009, voilà.
Leneen lu am solo, wax nga taxawaayu jigéen ñi, waaye ku wax ne ci wàllum CEDEAO, sànq yaa ngi koy junj, dafa am ay réew yi nga xam dañ ci génn. Ci mel ne Mali, Burkina ak Niger.
Waaw.
Lan mooy jàngatu taxawaayu jigéen ñi nga xamante ni dañu ŋànk réew yi nekk ci biir CEDEAO?
Ñooñu yaakaar naa ni ñoo bokk xalaat. Parce que suñu bokkul woon xalaat, suñ leen woowee tey.
Ci suñu atelier bi nga xam ne dañuy saytu pour feeseet 4 at yi di ñëw wala 5 at yi di ñëw, yan action, yan mébét la ñuy teg wala yan jéego pour mën a yokk suñu doole ak suñu liggéey ci jàmm ak kaaraange. Kon du ñu ñëw. Mais ñoom ñëpp ñëw nañu. Rax ci dolli nag ñu boole ci Tchad, boole ci Mauritanie, boole ci même Gabon ba nga xam ni Afrique centrale la bokk. Loolu dafa wund rek ni ñun Afrique, jigéen ñi ñoo bokk ay défis, jigéen ñi ñoo bokk ay objectifs, jigéen ñi ñoo bokk li ñuy xeex ci droit des femmes.
Mais nan ngeen di intégrer réew yooyu ci mel ni Mauritanie, wax nga ko, wax Tchad, dem ba Gabon, ñooñu nga xam ne bokkuñu?
Xam nga ñoom dañu bëgg ñëw. Mais ñun ak Mauritanie mooy bi ñu nekkee plateforme bi ñu nekkee G5 Sahel. Amoon nañu convention bu ñu tegoon ba doon ko waat signé. Fa G5 Sahel tas. Plateforme des femmes des G5 Sahel tas. Mais ñu créé benn plateforme boo xam ne dañ ko tuddee plateforme des femmes leaders pour le Sahel. Pour regrouper waatoon ñi nekk G5 Sahel. Ci kaw loolu nag ñoom dañu mës a ñaan ni ndax mën bokkuñu CEDEAO woon naam, mais ndax mën nañ leen boole. Dans un premier temps dañ leen di admettre comme observateur. Suñ fa jógee nag ñuy saytu, ñu ngi saytu yan jumtukaay la ñuy teg wala cadre pour nga xam ni mën nañ leen ubbil bunt pour ñu ñëw bokk ci. Loolu mooy Mauritanie, Tchad. Gabon nag dafa am leneen loo xam ni daf ñu boole. Dafa am lu ñu naan la déclaration de Lomé de 2015. Chef d'État yi ñoo ko signé woon ca Lomé. Ni état wu CEDEAO yi, muy 15 pays yi, ak état wu CEEAC yi, 10 dëkk lañu, ñooñ nañu booloo pour seet naka la ñuy boolee dimension genre, mooy jigéen ñi li ñuy liggéey ci jàmm ak kaaraange, surtout lu jëm ci xeex extrémisme violent ak terrorisme. Am na benn lël bu ñu fi defoon Dakar en 2019, ñu ñëw. Ci lël boobu dañu tegoon feuille de route. Feuille de route bi ci point bi ci jëkk moo doon ñu toog waxtaan lu ñuy def ñu woo leen. Loolu lii moo ko màndargaal li ñu leen woo tey. Feuille de route bi mooy naka la ñuy def pour bokk ay programme renforcement de capacité pour xeex jàmm ak kaaraange. Feuille de route bi mooy naka la ñuy def pour mobiliser ay ressources pour di def ensemble ay programmes yoo xam ni mën nañ ko bokk, mais ku ci nekk, parce que xam nga am na yoo xam ni mën na am Afrique centrale te ñun Afrique de l'Ouest nga xam ni peut-être ay jullit ñoo fi ëpp, xëy na du méngoo. Kon ku nekk nga seet lu méngoo ci sa diiwaan, nga xool nu nga koy doxale su ma ko tënkee.
Réadapté ba mu nekk.
Exactement, tout à fait.
Ak sa réalité dëkk.
Voilà.
Mu nekk lu am solo, waaye yemul ci Gabon rek, gis naa sax Cameroun da ngeen koy.
Waaw, Cameroun malheureusement dañu waroon ñëw mais dañu am teq-teq. Mais dañ leen doon xaar. Xam nga Afrique centrale, Gabon la, Cameroun la, Congo, Centrafrique ak dafa bare.
Dafa bari.
Mais pour le moment Gabon moo fi nekk. Cameroun au dernier moment la ñu xam dafa am teq-teq ci mbirum kayit ba mënul ñëw, passeport am tardé ak yooyu. Loolu moo tax, parce que Cameroun ñoom itam xam nga dañu am partie boo xam ni c'est une partie musulmane ak moo nekk au nord, nga xam ni ñoom tamit vraiment affaire terrorisme yeeg yooyu daf leen impacté bu baax a baax. Donc doon na baax ñu toog ñuy échanger expérience, li ñu ñun li ñu xam ci bonne pratique, liggéey ko ci affaire jàmm ak kaaraange, ñu boole ñoom ak ñoom it li ñu am, ñu boole ko liggéey, seet naka lañ koy boolee, mutualiser ko ba ñu mën jëm kanam.
Yéen a ngi ci tàmbali na tey ji 11 ba le 14, maanaam ngeen organiser ab atelier boo xamante nga duppee planification stratégique. Fii ci Ndakaaru la. Lan moo nar nekk objectif yi nga xamante ni la ñuy tënk seen ndaje boobu?
Xam nga ndaje bi dañ poñ bi ko tënk bu njëkk mooy dëgëral yi nga xam ni defoon nañ ko ci premier plan bi ñu defoon en 2019. Defoon nañ ko fi fii, saytu ko ONU Femmes mii tey ak centre de la CEDEAO pour le développement du genre. Ñooñu sos, ñooñu jàppale woon. Donc bi ñu defee loolu, ñu réaliser que plan bi jeex na. Ci la ñu tegoon dëkk yi di ci liggéey, ñun bureau régional di ci liggéey, mu am axe yu bare bare, mu jëm ci lu prévention des conflits, gestion des conflits, jëm renforcement de capacité, jëm plaidoyer, jëm sensibilisation ak ay orientation. Ñu liggéey loolu ba mu jeex. Bi mu jeexee nag, rafet na tey ñu toog évaluer loolu, moom lañ def ce matin. Natt réalisation yi, respect ko, lan la liggéey ci fànn boobu. Te feeñ na te wane nañ ko, ndax ñi nekkoon ci salle bi ñëpp kontaan nañ ci, approuvé ko.
Da ngeen doon tënk.
Waaw.
Assemblée générale.
Voilà, loolu ba ñëwagul. Suñu tënkee nag loolu ba pare, ñu ni consolider ak ya ñu amoon ca plan bu njëkk ba. Ñu ni plan bii nag lan lañ ci war a def. Plan bi, xam nga espace CEDEAO ak espace ouest africain Dafa bari ay défis yu bees yoo xam ni menaces yu bees la, muy lu jëm ci changement climatique, lu mu jëm ci transition politique, lu jëm ci coup d'état ak transition politique, lu jëm ci insécurité, lu jëm ci déplacement des populations ak migration. Yooyu yëpp ay défis la yoo xam ni dañ ko war saytu, dañ ci war liggéey. Ci kaw yooyu nag, dañuy tegaat axe yu bees, teg programme yu bees, seet naka la ñuy mën bokke ak ñi nga xam ni dañu seq liggéey bi, naka la ñuy mën bokke pour liggéey loolu. Loolu moo ko soxal. Objectif bi loolu ci la bokk. Mais aussi naka la ñuy xalaate def ba ñun suñu capacité, suñu doole, ñu mën ko yokk, pour ñu mën dajale partenaires yi ñu jàppale ñu pour suñu ressources yi, moo xam xaalis la, moo xam matériel la, moo xam ay experts yi ñuy jàppale, naka la ñu mën yokke loolu. Ci kaw loolu tamit, dañuy yokk suñu programme yoo xam ni dafa jëm ci lu jëm ci gëstu, ay recherche, parce que defoon nañu benn étude boo xam ni dinañ ko présenter demain. Benn expert moo ñu ko defaloon. Jigéenu Afrique de l'Ouest yi ak organisation yi, lan la ñu liggéey ci jàmm ak kaaraange, Respeco d'abord lu mu ci def ak yeneen organisation yi luñ ci def. Xam nga loolu suba suñ ko présenté ba nit ñi discuter ci, base lay doon, dinañu permettre nag ñu dessiner suñu ay perspectives. Perspectives yi, lan lañ ci xalaat. Xam nga lu mel ne numérique ak intelligence artificielle dafay waroog méngoog jamono. Te waruñu nangu ñun jigéen ñi ñu des gannaaw ci loolu. Loolu dañ koy def programme. Xam nga changement climatique ak lu jëm ci problème mu environnement, kooku aussi axe yu bees la yoo xam ni dañ koy liggéey. Xam nga Covid amoon na fi. Indi fi ñun ñuy ñu liggéey ci lu am solo. Mais ab du Covid rek, parce que Ebola amoon na fi, amoon na yeneen yu am Afrique centrale, yeneen feebar. Donc li ñuy wax les maladies émergentes yoo xam ni fooguñu leen woon, dañu xëy suba rek ni jàll ci sunu kanam. Yooyu aussi war nañ ci mën a joxe suñu xalaat, def ko ci perspective yi. Voilà.
Yaa ngi doon wax sànq mbirum partenariat ak ressource. Man suñ nee partenariat, genre daal di kuréel yu ni mel. Est-ce que mën nañ jàpp ni ay organisation yu mel ne ay ONU wala yeneen organisation yu am doole dañ leen di jàppale?
Waaw, ñun nag Respeco, Yàlla def na ni am nañu partenaires yu bari.
Mooy ñan ak ñan?
Parce que centre CEDEAO ci boppam, centre bi nekk Dakar, ñu naan ko Centre de la CEDEAO pour le développement du genre. Dinañu jàppale ci mbirum koom, mbirum xaalis. Dinañu jàppale ci mbirum saytu. Dinañu jàppale ci mbirum xalaat, mbirum ay études ak ay orientation. Te kooku mi ngi dépendre ci commissaire bi nga xam ni moo amee développement humain ak affaires sociales nekk CEDEAO, tudd le professeur Fatou Sow Sarr, ñëpp xam ko. Moo koy diriger. Mooy sunu kilifa, mooy kilifa centre bi, di ñun sunu kilifa Respeco, parce que Respeco ci centre boobu la ñu bokk. Donc ñooñu dañuy jàppale. ONU Femmes moom kenn demul mu def. Depuis man ma amee réseau bi depuis 2017 ba léegi, ONU Femmes suñu premier plan stratégique moo ko financé. Boole ci ak CCDG. Moo financé programme yi, projet yi ñu amoon sur la lutte contre l'extrémisme violent. Moo financé sunu projet bi nga xamoon ni moom it résultat bu mag la, campagne bu ñu defoon pour la paix au Sahel. Parce que Sahel gi yëpp, ñetti dëkk yëpp dañu lancé ndoo programme bi en même temps. Ñun suñu bos ñi ngi ko lancé Ziguinchor. Ñu def campagne pour la paix au Sahel. Booba fekk na ñi ngi ci daanaka ci Covid bi, fin wu Covid bi, mais dañ ko def lancement officiel bi, ñu ngi ko defee Niamey. Bi dekk secrétaire général des Nations Unies génnee benn déclaration ni dafa bëgg ñi nga xam ne dañu nekk di xeex nañu teg gànnaay yi, parce que kenn mënul boole ñaari ennemi di xeex ak moom. Covid bi nekk fii ba pare, affaire terroriste, attaque terroriste yi, nañu teg gànnaay yi. Ñun ñu wax ñu ko, ñu def campagne boo xam ne dañ ko def ci espace CEDEAO bi yëpp. Donc xam nga loolu lu am solo la. Te ONU Femmes a ko jàpp. Te ONU Femmes du moom rek ci système Nations Unies. HCDH, le Haut Commissariat aux droits de l'homme, daf ñuy jàppale. UNESCO jàppale nañu ci problème ci benn programme boo xam ne ci Covid bi la, pour ñu dem ci école yi waxtaan ak xale yi, sensibiliser leen.
Leneen li mooy, est-ce que yéen ci seen kuréel gi, comme que ay jigéen ngeen, ci dëkk bu ci nekk, maanaam état bu ci nekk, est-ce que da ngeen di liggéey ak ministère yi nga xam ne sectoriel la wala institution nationale yi?
Non, dañuy liggéey ak ñoom.
Par exemple bu dee Sénégal, ministère de la femme.
Ñun tey sax ministre bi dafa am teq-teq, mënul ñëw. Mais sa directrice bi toppatoo équité et égalité de genre, ñu naan ko Astou Diouf, moo fa teewoon.
Moo commissaire bi ñoo ubbi événement bi. Ci partenaires yi ma wax aussi ku am solo, la coopération allemande à travers GIZ. Ñoom itam en partie ñoo financé activité bi. Parce que gan yi fi ñëw yëpp ñoo leen paasal indi leen. ONU Femmes ñoo leen dëkkal, jox leen seen hébergement, seen lekkukaay ak seen hôtel. Xam nga loolu te 20 lu mat 20 pays ak 21 pays ngi fi, xam nga loolu dafa am solo.
Noonu laa bëggoon xam ñan ñooy ñëw, ñan ñooy assister ci ndaje bi ak loole ne xaar ci ñoom.
Daje bi, les 12 pays yi ma wax de la CEDEAO. Xam nga CEDEAO ca njëlbeen ba.
Mais invité yi quoi.
Mooy invité yi.
Ñoom tamit ñooy invité yi.
Ñooñu am na yeneen invité Sénégal. Mais dama la bëgg wax ca njëlbeen nga CEDEAO 15 pays la woon. Huit pays francophones dañuy làkk tubaab. Juróomi pays dañuy làkk anglais. Ñaar ñi dañuy làkk portugais, muy Guinée-Bissau ak Cap-Vert. Léegi wàññeeku nañu, pays francophone yi cinq moo ci des. Mais ñëpp a ngi fi. Pays lusophone yi ñëpp a ngi fi, pays anglophone yi ñëpp. Te ñooñu ñëpp dañ leen paasal indil leen, jox leen seeni jumtukaay. Xam nga loolu xaalis la.
Dëgg la.
Voilà.
Moo tax ma doon wax ci mbirum financement beeg.
Exactement. Financement bi nag, am nañu ay financement parce que am nañu yeneen partenaires yu mel na AWDS, yu mel na GIZ tudd naa ko, yu mel na Equipoc nga xam ne ñi ngi ci ñoom ci yeneen programme, yu mel na ONUDC jàppale nañu bi ñuy installé suñu comité yi, yu mel ni HCDS, système Nations Unies. Ñoo ñëpp, yu mel na Union africaine, parce que ku la jàppalewul ci xaalis rek, jàppale na la ci mbiru réflexion wala mbiru orientation.
Léegi voilà, yéen lan ngeen di xaar comme résultat concret yoo xamante ni gannaaw ndaje bi mën ngeen jàpp ne ñun kat suñu ndaje mois d'août bi fii ci Ndakaaru, lii lañ doon xaar ci résultat?
Xam nga ndaje bi war nañ fi génn ak plan d'action. Suñu defee planification stratégique, kooku dañ ko war traduire en projet de plan d'action. Xëy na gaa lépp du mën sotti ci ndaje bi, mais ñu dem avec des idées, ku nekk dellu sa dëkk xam ni liñ la sas ci sa plan d'action lii la, nga jël ñetti action ou ñeenti action prioritaire wala juróom yoo xam ni mën nga ko def, jigéen ñi mën nga ko def ci at mi. Xam nga déjà donc plan d'action, plan stratégique bi dañ koy traduire en plan d'action, te ku nekk xam ni plan d'action la ñuy liggéey. Te li ci gën am solo mooy dafa am ay jumtukaay yu ñuy liggéey, lu mel ne résolution 1325 de 2000 du Conseil de sécurité des Nations Unies. Ren la ñuy féete 20 at yi. Dëkk yëpp dañ koy féete, mais événement majeur bi defe naa New York lay am, comme ni ñuy demee CSW. Donc war nañu mën a wax aussi plan d'action yi fu mu see sooxe, parce que juróomi dëkk yëpp ak 15 yëpp, y compris les États de l'AES, ñëpp am nañu plan d'action. Mais xam nga lu tax plan d'action yi doxuñu bu baax? Financement yi moo matul. Financement yi donc su manqué, ku mel na amuñu sax 1% boo xam ni benn dëkk warul am na mu amul moins d'1% de financement pour financer plan d'action. Ñooy débrouiller rek ak société civile ak yeneen partenaires yi. Mais sunu état yi, defe naa joxaguñu gëdd loolu pour di financer plan d'action yi nga xam ni moo war a tënk jigéen ñi ci jàmm ak kaaraange.
Am na leneen lu ñu soxla ci tënk yi tamit, mooy mbirum défi yi. Xam naa balaa boobu fàttali mbokk téléspectateurs yi que ñi ngi dalal madame Diago Ndiaye, moom mi nga xamante ni mooy présidente régionale du réseau paix et sécurité pour les femmes de l'espace CEDEAO, ngir ñu waxtaanee seen ndaje bi nga xam ne ñu ngi ko tàmbali tey jii jëm le 14 août, ñuy waxtaanee taxawaayu jigéen ñi ci wàllum CEDEAO. Ñoom nag paix ak sécurité moo leen gën a ñoŋal, ndax waxtaan wu am solo yi, nan la ñuy fexe ba réew yooyu noonu yëpp mën a saafonte ci seen biir, waaye jàmm mën a dox, waaye taxawaayu jigéen ñi tamit nekk na ci lu am solo. Maa ngi doon wax sànq résultat concret yi, ñëw nga ci fi mu ne nii nag, lan moo nar a nekk défi bi nga xamante ni moo nar a gën a jëmmal leadership féminin?
Xam nga leadership féminin sax am na, dootuñu ko naataani, mais dañ ko bëgg jëmmal mu taxaw. Parce que décision bu ñuy jël, dañu bëgg ñu boole ci jigéen ñi. Surtout en matière de négociation, en matière de médiation. Gis nga léeg-léeg ay problème dafay am, CEDEAO constitué ay équipe. Daanaka jigéen du ci ne wala benn jigéen a cay ne. Te suñ demee sa mën na am ni duñ ko jox kàddu. Dañu bëgg yooyu su amatee, jëmmal ñu jëmmal jigéen ñi, ñu affirmer seen leadership, parce que am nañu xam-xam ci loolu, am nañ ci expérience, am nañ ci expertise. Loolu ci li ñuy wut la. Li ñuy wut aussi mooy naka la ñuy def ba nga xam ni aussi ñun jëmmal nañu, taxawal ñu ba nga xam ni dinañu mën def suñu plaidoyer. Par exemple suñ demee ci sommet wu chef d'État yi, mu nekk CEDEAO wala Union africaine wala Nations Unies, ñu mën taxawal ay jigéen ñoo xam ni loolu dinañu mën a jël kàddu jigéen ñi, wax rëqu-rëqu jigéen ñi, Seeni difficulté, seeni droit ak seeni manquement, lu jëm ci seen àq ak yelleef, lu jëm taxawaay bi ñu war taxaw ci jàmm ak kaaraange.
Surtout fii ci suñu tund Afrique bi. Mais nan ngeen ni mën nañu wax ni transposer réalité bi, maanaam li ñuy dund dëggantaan ci goxu Afrique yi nga wax ni, dëkk yi nga xam ñoo ci bokk, mu ñëw nekk loo xamante ne réalité la nag ci institution yu ni mel wala ndaje yi wala organisation yi nga xam ne mooy.
Mais xam nga loolu, jigéen ñi dañu war dëggal seen bopp.
Non, bu dee jàng la ci réalité Afrique, gis nga ni léegi ñi ngi jigéen ñi ñi ngi jàng bu Yenn bac yeeg résultat yeeg yu ni mel Bu dul sax bac, examen yeeg yu ni mel, jigéen ñee gën a jëmmal.
Jàng bu baax. Te jigéen ñay jiitu sax.
Mais loolu nan lañ ko mën a yóbbee ci institution yu mag yi ni mel ba nga gën a wane seen jëmm, waaye ñi nga xamante ne ñooy société africaine bi, ñi bokk ci kuréel gi gën a xam loolu, ba ñëpp xam ne kat jigéen fi mu ne dañ ko war a gën a jox, jox nañ ko place, mais dafa war a gën a ñoŋ ci doxalinu jamono?
Dama lay wax rek benn exemple projet bu ñu def ci Libéria, def ko ci Bénin, def ko ci Sénégal Nyassia, def ko ci Guinée-Bissau Gabou, def ko ci Bénin à Kétou, je l'ai dit, ci cinq réew. Te loolu commissaire Fatou Sow Sarr moo ko jiite. Xam nga solo bi lu mu doon? Dem jigéen ñi nga xam ne dañu bokkoon ci seeni diiwaan ci résolution conflit ya fa amoon, yooyu fa amoon, naka la jigéen ñi, yan taxawaay lañ fa taxawoon, yan mettit lañ fa taxaw, naka lañ leen xajale woon. Léegi jigéen ñooñu bi ñu toogee expliquer, am na ci foo xam ni par exemple Côte d'Ivoire à Bouaké, bi ñu fa demee, journée bu njëkk bi, matinée bi, daanaka dañ doon jooyoo parce que tellement jigéen ñi liñ doon raconter, nettali dafa metti. Ñooñu nag bi ñu leen jëlee ba identifier leen, dañ leen di jël su sommet chef d'État amatee fa ñu zone bu ñu dem, ñu jël fa kenn wala ñaar pour ñu dem wax ak autorités yi au niveau, soit CEDEAO, soit Union africaine, soit Nations Unies, pour ñun kat xëy na ñu ngi nekk milieu rural, mais ñun ñooy porter voix wu jigéen ñi. Ñooy ñëw parce que ñooy vivre réalité conflit yi, ñooy vivre jafe-jafe conflit yi. Donc dañu ñëw pour wax ak leen, pour wax leen jigéen ñi, ah naam, jigéen ñi léegi jàng nañu, mais booleeguñ leen ci lu am solo loo xam ne war nañ taxaw mën a wax. Loolu moo doon solo dialogue, ñu tuddee ko ay dialogue communautaire. Xam nga kooku rek exemple la. Y a eu d'autres, am na yeneen exemple yoo xam ni mën nañ ko joxe pour renforcer.
Am na solo.
Voilà, c'est ça.
Nan moo nar a nekk message bi nga xam ne tey jii dañ koy jagleel ndaw ñi, waaye nekk ay jigéen ci Afrique de l'Ouest, mën nañu wax, wala centrale, ci ñëpp war ko mën a nekk ci engagement de paix, mais aussi la bonne gouvernance?
Message bi ñuy wax Xam nga xale dañ leen war a xëcc. Te xale dañu am solo ci jàmm ji nga xam ni dañ koy wut. Parce que soo xoolee su mel ne sunu réew, ay crise politique su amee, loo ciy gis? Xale yi ñooy nekk au devant de la scène, ñu leen di blessé. Dina am ñu ci faagaagal. Dina am ñu ci rey, ñu ci ñàkk seen bakkan. Donc xale yooyu la ñu bëgg a xëcc ci li ñuy wax les programmes, dans le cadre des programmes intergénérationnels. Ñu ñëw ànd ak ñun liggéey, ñu tàggat leen. Parce que ñun soo ko xoolee sunu wàllu wéy na. Donc dañu war tàggat xale yi ñu ñëw. Parce que xale dafa am solo ci jàng, ci jàmm, xale dafa am solo ci kaaraange. Te pour loolu il faut ñu teg leen suñu wet, di leen won, di leen tette. Loolu message bu may lancer la pour ni xale yi, fu xale dekk ci suñu zone Afrique de l'Ouest ak Sahel bi, na bokk ci suñu organisation yi pour ànd ak ñun, pour ñu orienter leen, pour ñu mën ëllëg ki si biir suñ fi jógee ñu remplacer ñu, parce que ñun kat ñooy suñu avenir. Xëy na peut-être amuñu yenn richesse si sax ñi ngi koy am, mais ñoom suñu capital humain boobu ñu am dañ ko war fonk, dañ leen war tàggat ba nga xam ni ñu mën nu remplacer.
Lu am solo la, jaajëf. Donte Afrique tamit ñi ngi def ay jéego, ndaxte jigéen am na ci yenn dëkk yi nga xam ne fi mu ne nii jigéen na koy diriger.
Waaw, oui, dëgg la, dëgg la moom, macha Allah, moom koñ y a eu des vraiment avancé Notoire sax, yu am solo.
avancé yu am solo. Jërëjëf, jaajëfal la bu baax madame Ndiango Ndiaye, moom mi nga xamante ne mooy présidente régionale du réseau paix et sécurité pour les femmes de l'espace CEDEAO. Tey jii moom la ñu dalaloon ci Soir d'info. Lan mooy nekk kàddu gu mujj gi, ñu daal di tàggatoo ak suñu mbokk téléspectateurs yi balaa ñu leen di dégtal ci xibaar yi?
Kàddu gu mujj gi mooy mënuñu wax jàmm ak kaaraange te waxuñu jigéen. Parce que jigéen moo nekk ci bopp ba, jigéen moo nekk ci fin bi. On ne peut pas faire la paix sans les femmes. Et puis mënoo wax ni da ngay def jàmm ak kaaraange ak développement te boolewoo ci jigéen. Donc jigéen dafa am solo. Lu ñuy def Nañ ci boole jigéen ñi. Dama bëgg sax les questions de paix et de sécurité à l'intention de nos partenaires, ñu def ko conditionnalité. Projet bu nu samp rek, ñu ni dina am volet jàmm ak kaaraange boo xam ni jigéen ñi lañ ko jagleel.
Am na solo. Ñu dalal tey jii kii di Ndiago Ndiaye, madame Ndiago Ndiaye, doon waxtaanee taxawaayu jigéen ci espace CEDEAO ak seen ndaje bi nga xam ne ñu ngi ko sos tey ji lañ ko tàmbali 11 jëm 14 ci weeru août bi fii ci Ndakaaru. Jigéen ñi Afrique bi yëpp daanaka yu CEDEAO ak ñi nga xamante ni daanaka laal nañ Afrique centrale teewe nañ ko ci ndaje bu am solo bi. Jaa ngeen jëf mbokk yi, ne studio ñëw yaatal xibaaru timis gi.